فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى.
لقد كان عند الناس شرقا ومغربا.
Di gërëm xalifaam, muy di gërëm ñii seen xalifa ñoom ñëpp, di Mawlana Cheikhul Xayri Ibrahima ju defoon ne garab lañ fa gajjee mooy jéem. Loolu nag baykat yi ñoo koy xam. Dafa am lu ñuy wax garab fañ gajj mooy jeb bi ak garab lañ fa gajjee bokkuñ. Boo ñëwee ci garab dagg fa dara, fa nga dagg day jeb. Su boobaa garab fañ gajjee mooy jeb. Su fekkee ne na da nga dagg dara yóbbu samp feneen, su boobaa ñu ne garab lañ fa gajjee mooy jeb. Ibou Diouf nag def na garab lañ fa gajjee mooy jeeb bi, bu leen dox këriir ku doon yenentu moo de suñ baay. Kon nag su ko defee garab gii nga xam ne ñu ngi ko daggee ca garab gëlee saxal, su ko defee garab gii ci ban garab lañ ko gajjee? Kon bàyyi garab la nekk waarisu nabi, doon yenentu bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag bàyyi ñu ngi ko gajjee ci ban garab? Da ngay indi ñaar teg wala ñett. Dañ ko gaggee garab ak yenentu bi alayhi salaatu wasalaam parce que daf ko doon waarisu nabi la. Dañ ko gajjee ci garabu Seexu Tiyaani radiyallahu anhu parce que daf ko doon waarisu nabi la. Waaye dañ ko gajjee ci garabu Abdoulaye waladul Xaaj. Foofu lañ ko gajjee mu nekk xalifaab Yàlla. Su ko defee ñaari mësër yi ñu gajjee ko fa mu nekk xalifaab Yàlla, nekk mësëru xaqiqi ba pare am xaqiqa. Su ko defee nag xel dana laaj way juróom nag, xel dana laaj way juróom. Way juróom xutbu la minal aqtaab, xawsu la minal axwaas, kabirun minal kibaar, xalifatun minal xulafa, faridun minal afraad. Yooyu yëpp dajee na ci moom. Faridu dahri la, xawsu la, yooyu yëpp dajee na ci way juróom. Waaye nag bokkut ak xutbul aqtaab, bokkut ak fardul afraad, xawsul axwaas, loolu bokkuñ. Moo tax bi way juróom génnee àddina bàyyi ooto, parce que ki dee du xutbul aqtaab. Xilaafa ak way juróom bi mu dawee ba ci moom, ñu ne ko ah, xilaafa gi agsi na ci yow de, sa mag jël na, rakkam jël, rakkam jël, rakkam jël, ba mu ak ci yow. Dana ma xilaafa gi ma yor ca Yàlla la bay, du xilaafa bu ñuy donnee ci ak mag ak baay ak yi. Tilka xilaafa laa xalfiya wurisat bal xalafiya jaa anna min al ahli. Kon nag su ko defee nga gis ne kon dafa am xalifa boo xam ne baayam lay ut, moom mooy taaw, baayam génn àddina mu nekk xalif. Loolu la ñuy wax xilaafa xalf. Nga xam ne bu baayam génne àddina, njaboot gi moo leen di sàmm, ñi toppoon baayam yi ñëppay jaayanteeg moom. Xilaafa googu bokk te xilaafa ak Yàlla. Xilaafa ak Yàlla boo ootee du ñëppay jaayanteeg yow. Loolu la olof di wax ne ku boot bukki xaj bëw la. Mëdët bi nga boot moo tax ñi nga bokk ak dañ lay inkaar, ñi nga bokkoon benn xadara it dañ lay inkaar. Moo tax bàyyi na rubba sinwin kuntu arju. Mais bu dee xilaafa gi nga xam ne xilaafa ak bàyyi gi la, nga xam ne sa bàyyi génne àddina rek nga taxaw, kooku say doom yi bàyyi dañuy jaayante ak yow, ñi toppoon sa bàyyi yëpp dañuy jaayante ak xilaafa googu amul inkaar. Su ko defee sarak gaa yi xam nañ ne boo fi jógee rek mooy taxaw, kooku tamit rakkam gaa yi xam nañ ne boo fi jógee mooy taxaw. Kooku mooy xilaafa askan. Yaa ngi dégg wax bi, ku si nekk si ñun kër baayam, baayam génne àddina, xalifa bi moom la ñuy def muy taxaw taxawaayu baay, moom moo ñuy ilif. Dégg nga, lépp lu ñuy def moom mooy jël kàddu gu mujj ga, mooy ubbi, mooy tëj, mooy gérer njaboot gi. Képp ku daan jëflante ak way juróom it moom mooy ñëw, moom ngay feddali kóllëre. Loolu mooy xilaafa xalfu, mooy xilaafa askan, moom mooy xilaafa zahir. Bàyyi nag bi way juri jàmbur génne àddina la soog a oote moom.
Way juri jàmbur génne àddina la soog a oote. Way juri jàmbur kan la? Mooy papa yi Mouhamadul Misri. Moo tax Mawlaay Seydi Ali Cissé indi bayti sa kaasu al kaashif ne fa fii faydatil irfaani saabahu axira. Maanaam bu dee ci wàllu baatin, wàllu xam Yàlla gi ci aju, mu ngi ko rootee ci Abdoulaye Wuld Haj. Bu dee ci almu sharia na xam-xamu sharia, mu ngi ko jàngee ci way juróom bu góor muy Mawlaay Abdoulaye. Kon moo tax taddalaa min abdayn, bàyyi muy génnee ci ñaari jaam. Jaam bii di baayam moo njëkk a jëflanteeg ci sharia. Jaam bii nag di Abdoulaye Wuld Haj di xalifaab Yàlla, kooku la bàyyi uutu ci wàllu Yàlla. Kon su ko defee moom xilaafa Abdoulaye Wuld Haj la doon, mooy xilaafa xalaf. Moom la bàyyi di wéy bi Abdoulaye Wuld Haj génne àddina, mu ne man nil mudiir la dal xadaraat ayna lana faydun yadur maal kaasaat muxtalifa, man lil majaasi baada cheikh in xariqu, man lil maarif wal asraari wa asafa. Dégg nga, dem fal yakfi waasilun aw musrifun wa fatan qad aqul xujbu aw zu xaali ni waqafa, aw man yarumu liqal Mustafa alanan, aw barzaqin xaatim ya faylaqa salafa, jazaahu mawlaahu an nafsin lahu anil akwaani bu yoxti baxdahu xalafa. Loolu mooy xilaafa xalaf. Kon bàyyi xilaafa xalafam gii mu yor, ma nga bàyyee ko ci ahadiya, waaye jaar ci Abdoulaye Wuld Haj ak ci moom. Moo tax bi mu dajeeg Abdoulaye Wuld Haj, manta oote fee Abdoulaye Wuld Haj génn àddina. Moo tax nga dégg gars yi di wax ne Abdoulaye Wuld Haj nee na ko bul oote feeg deewuma, waaye li wér mooy kii li ko teree feeñ man la, parce que maay xalifa Yàlla, bu ma dee mooy feeñ. Xalifa Yàlla moom du oote lu dul xalifa Yàlla dee. Moo tax ne bi xalifa Yàlla dee la xalifa Yàlla soog a taxaw, te am na ñu dee avant kooku, waaye bàyyi ootu. Kon su ko defee loolu mooy xilaafa xalaf. Kon su ko bàyyi dañ ko gajjee ca Abdoulaye Wuld Haj. Léegi nag su ko defee buñ ko sampee, comme ci muraad lañ ko gajjee, bu taxee muraad lay nekk. Comme ci xalifa Yàlla lañ ko gajjee, bu taxawee day nekk xalifa Yàlla. Kon garab lañ fa gajjee mooy jebbi. Bu leen dof te riir, ku donn yonentu moo de suñ baay. Kon xilaafa dafa am ay maratib, dafa am lu ñuy wax xalifa zahir ak xalifa baatin, dégg nga, ak xalifa xaqiqi. Xalifa zahir mooy boo fi jógee, sa taalibe moo lay utu wala sa doom uuf njaboot gi, uuf say taalibe yëpp. Loolu la ñu tuddee xalifa zahir, di ko tuddee xilaafa xalf. Fa huwa xalifatul muqayyad fi daayirati sukuni. Cheikh Hasan Dem mu ngi koy fi riayatil ahli wal awlaadi wal atbaa'i fi tanzimi xayaatihim wa maashihim, wa yuqaal lahu qutbul qabila wa kabiru jinsi min ahli xalli wal aqdi wa kabiru jinsi fil baladi min ahli xalli wal aqdi fil baladi laa xayra. Mooy xalifa bi nga xamee ne dañ koo tënk fi daayira sukkoon yi ci, dégg nga, cercle jubluwaayam. Jubluwaayam moo ne fi riayati ahli, mooy sàmm njaboot wala awlaadi ak doom yi, ñooy famille beeg doom yëpp, wala at bàyyi tamit ak sàmm tàpp ñi toppoon sa waajur wala ñi toppoon sa mag, ci organiser seen dund, nan lañ war a nekkee, nan lañ war a jëflante, bu ñëwee ci dëkk bi nan lañ war a nekkee, nan lañ war a doxee, yëpp yaa koy organiser, yaa koy jiite. Kooku la ñuy tuddee xutbul xabila, mooy xutbu famille bi, dégg nga, wa kabiru jinsi ak ki mag ci famille bi, dégg nga, min ahli moo ci ñi nga xam ne ñooy nasaga nocc ci xilaafa gi, moom mooy ki nga xam ne moo ko jiite, dégg nga wax de fil baladi, ci réew mi, laa xayra, du keneen. Kooku moom mooy xutbu bi, waaye ci réew mi, ci njaboot gi, waaye du xutbu bi ci xalifa bi Yàlla, utu Yàlla ci wujjut bi, bokkuñ. Léegi nag kon su ko defee xalifa boobu, su xalifa Yàlla bi dee lay taxaw. Mën naa nekk taalibeem, mën naa nekk après taalibeem njabootam, comme ni nga gisee Aliou Tamasini moo njëkk a nekk xalifa, dégg nga, Cheikh Tidiane, après njabootam màgg jël, comme gis Mawlaay Seydi Aliou Cissé, gis nga. Kon su ko defee loolu nag mooy xilaafa xalf, mooy xilaafa zahir. Léegi nag am na lu ñuy wax xilaafa xalaf. Xilaafa xalaf nag mooy ki nga xam ne mooy uutu Yàlla ci kaw suuf gannaaw yow. Kooku moom Yàllaa koy tànn. Yaa ngi dégg wax bi de, comme ni mu ko tànnee gannaaw Abdoulaye Wuld Daaj def ko bàyyi, te bàyyi du doomi Alaaji Abdoulaye wala dul xaj. Moo tax bàyyi bi Abdoulaye Wuld Daaj génnee, mu ne kan mooy directeur bi ci hadaraat? Gis nga xalifa Yàlla bi, xalifa xaqiqa bi, moom fii lañ koy xool, mooy nekk directeur ci hadaraat. Ay na lanaa faydu ndee duru maal kaasaati muxtalifa. Kan mooy léegi nag, kan mooy séddale faydu, sotti affaire yi ci kaas di ko séddale, kan la? Parce que xalifa Abdoulaye Wuld Daaj moo ko doon séddale.
Man leen maarif ñi bëgg a xam Yàlla, fan fa ci kan la ñu xamee Yàlla léegi? Baax da Cheikh, dégg nga, macco bi fu ñu jëm? Man leen ma jaasim macco bi ne woon yow dee nga, yaa doon sëriñu macco bi, macco bi dee nga, léegi macco bi ci kan lañ jëm? Ku soxla maarifa foo jëm? Oo na ma ak njàqare. Léegi nag Abdoulaye Wul Daaj mii nag, ku àgg ci Yàlla waasil dana ko jooy, wala ku bëgg a àgg, wala koo xam ne àgg na ci benn pays, ci benn xaal taxaw war a continuer, wala koo xam ne da nga bëgg a sàkku dajeeg Yonent bi, am fatu ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am fanaaw ci àqatu Muhammadiya, wala koo xam ne am nga fanaaw ci àqatu Muhammad, da nga bëgg a sàkku am fanaaw ci àqatu Ahmadiya. Aw barzaqin xaatimi, comme ni nga ko waxee, yaa fay la xaasala faa, yow dammel bi nga xamee ne dem nga, dégg nga, jaazaaw mawlaaw an nafsin lahu, yal na Yàlla fay ko, yaa ngi dégg, waaye tamit fay kawnu bi yëpp, dégg nga, way yoxti tamu jox ñu baax doo gannaaw Abdoulaye Wul Daaj xalafaa, mooy xilaafatul xalaf, te mooy moom Cheikh Ibrahim. Su ko defee boo demee ca Mauritanie, Abdoulaye Wul Daaj am na xalifa ci këram koo xam ne moom wut njabootam ay taalibeem, waaye am na beneen xalifa mu ne ca kanam koo xam ne ma ngi Sénégal. Kon su ko defee moo tax xalifa Yàlla dafay am ay xalif. Moo tax Cheikh bi muy waxtaanee Aliou Harazim, bi muy waxtaan ba yegg ci Aliou Harazim ak Cheikh Tidiane, bi ko Cheikh Tidiane joxe tur bi nag, mu dem ba ci Rawdu yonent mu wedd ko, mu dem ba Badar wedd ko, xëm ñu suul ko ay fan mu génne àddina. Cheikh Tidiane nee na bu ñu koy suul waaye mu ngi dund. Cheikh bi mu waxtaan ak fii nag dafa am lu bëri lu mu leeral loo xam ne ñi fi ñi romboon juñu ne. Mu ne fii nag am na xalifa zahir, am na xalifa baatin. Xalifa boo xam ne mooy jiitu, mooy njëkk a dee kam wutu, ak xalifa boo xam ne après bu kam wutu bu dee lay soog a taxaw. Mu ne wa bi nisbati li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam taqaddama anu Hamza. Ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi Hamza moo doon xalifa, xalifa baatinam, moo doon xalifatu akbar. Xam nga xalifa Yàlla dafay am nuwaab, xulafa mazahir. Yonent biy dund dafay am ay xalifa, dafa am ay nuwaab, dafa am ay manazir, ay mazahir. Léegi nag xalifa yooyu mu am moom Yonent bi, xalifatul akbar mooy Hamza. Xalifatul akbar bi nag moom mooy yenu, moom mooy donn Yonent bi te Yonent bi deew. Yaa ngi dégg ci nu mu koy doon mooy dafay yenu sërëm Yonent bi ci ay mbaggam. Moo tax kooku nag mooy bàyyi mu ne mooy njëkk a dee kim doon. Imagine xalifa boo xam ne moom mooy njëkk a dee kam wut. Kon xalifa bi du lu nit ñi miin. Yaa ngi dégg wax bi ne kooku nag mooy Hamza. Ñoom Aboubacar ay xalifa na, ñoom Omar, ñoom Ali, ñoom ñëpp xulafa mazayi noir. Waaye xalifatul akbar ci dund Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Hamza, mooy yenu mboon mi ci kaw ay mbaggam. Moo tax bi Hamza génnee àddina mu mel ne àddina bee tukki. Moo tax wax si mi ko rey sax bi mu toogee Yonent bi ne ko bëggatuma laa gis, ndax parce que Hamza moom moo doon Yonent bi ci di dund. Kon su ko defee moom mooy yenu mbootu Yonent, mboon mi Yonent yene moom mu ngi ko yenu ci ay mbaggam. Waaye lu ko ëttalee Yonent bi mooy Yonent bi dafay tëbbee, waaye moom tëbbu kenn. Waaye nag moom mooy naan ci martaba mandi. Moo tax mu nekkoon asadullaay, gaynde Yàlla mooy Hamza. Dégg nga wax bi de, moo tax mu nekkoon gaynde Yàlla. Ibu Juuf ko wér xare Uhud, jigéen jala doon wax lekk naa sa baay, lan ko tontu jës nay gaay bara maa ngi ko naan sama askan ku mo seen deret borom dootu tàbbi fi. Kooku mooy Hamza. Léegi nag Cheikh ne kon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Hamza mooy xalifa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag waaye moo njëkk génn àddina Yonent, kon mooy xalifa baatin bi te moo taqaddam, moo jiitu Yonent bi alaaxira barza. Waaye nag ta aqara anu Aboubacar, Aboubacar moo nekk xalifa zaahir bi gannaaw Yonent. Léegi nag am na beneen xalifa baatin nag mooy Uways sa Uwaysul Qarni. Bàyyi bind na ko, mu indi na ko ci tafsir bi. Dégg nga, kon su ko defee kon Yonent bi am na ay xalifa ci dundam, am xalifatul akbar mooy xalifa baatin, génn àddina, Aboubacar taxaw de xalifa zahiram, Uwaysul Qarni ne ca Yaman. Dégg nga, inni ajidu, dégg nga, riixa min sanaa Yaman, ca Yaman foofu xalifa Yàlla ba nekk foofu nag. Aboubacar taxaw de xalifa zahir bi uuf jullit ñëpp, Uwaysul Qarni nekk xalifa xaqiiqi bi uuf wujud bi yëpp. Ni la mbir mi demee. Léegi nag Cheikh mu ne bi ñëwee Cheikh Tidiane nag, Aliou Harazim mooy xalifaam.
Mooy xalifa baatinam. Moo tax Cheikhu Tidiane bi mu ñëwee dafa junj programme, mais ñu bëri dañ ci réer, parce que Cheikhu Tidiane nee na kenn uutuma ku du Aliou Harazim. Ba pare Aliou Harazim njëkk dee, xam nga ni feebar la, ñu bëri am problème, parce que lu tax mooy Aliou Cheikhu Tidiane bi muy tudd xilaafa googu mu nga junj xilaafa Hamza gi te gars yi dégguñ. Moo tax bi Aliou Harazim dee ñu bëri dañu am problème, parce que gars yi xilaafa luñ ci xam mooy après boo fi jógee ka lay wut. Fekk jamono yonent bi amoon na xalifa baatin, mais gars yi xamaguñ ko. Léegi nag Cheikh Tidiane junj Aliou Harazim, Aliou Harazim njëkk génn àddina. Cheikh ne wa bi nisbati li Cheikh Tidiane, dégg nga, Aliou Harazim, Cheikh Tidiane, Aliou Harazim moo doon xalifa baatinam. Léegi nag bi Cheikh Tidiane génne àddina, xalifa zahiram mooy Aliou Tamasin. Kon leer na. Léegi nag su ko defee ne am na beneen xalifa boo xam ne mooy xalifa xaqiiqa bi, xamoo ko, xamuma ko, ndax fekkoon jamono boobu. Waaye nag loolu daw na daal ba ci Abdoulaye Wuld Daaj taxaw nekk xalifa Yàlla. Léegi nag kon su ko defee Abdoulaye Wuld Daaj yi bi mu taxawee am na xalifa baatin, dégg nga, am na xalifa baatin bi mu génnee àddina, am na xalifa zahir ci ëttam, waaye tamit am na xalifa xaqiiqiya muy bàyyi. Moo tax Cheikh ne wa bi nisbati li Cheikh Ibrahim, bu ñëwee ba ci Cheikh Ibrahim nag xalifa baatinam mooy Misri, xalifa zahir mooy Sidi Aliou. Moo tax Misri jamono dox na bàyyi tukki tukki mu yàgg, ñu ne bàyyi daa génn àddina. Naar yi di jooy, ku nekk def na mu ne lan lu xew, ñu ne ko bàyyi moo génn àddina, mu ne dem leen lekki naan, feeg yéen a may gis bàyyi génn ko àddina, feeg yéen a may gis bàyyi génn ko àddina. Moo tax faaw mu Misri moo war a njëkk génn àddina bàyyi, ndax mooy xalifa baatinu Cheikh Ibrahim. Moo tax bi bàyyi dem London ñu dajee tàggatoo, mu xam ne bàyyi day war a dee, te moom il faut mu dee balaay bàyyi dee. Moo tax nga dégg woykat bi ne am na ku jeex ci bàyyi, ñu ngi naan ko Misri yi, mu ngi naan ko bàyyi doomi fi bàyyi, yëg naa ne mbir mi sotti na. Kon kooku mooy Muhammadul Misri, moom moo taxaw taxawaayu Hamza Cheikh Ibrahim. Léegi nag kon su ko defee moo tax mu ne Misri mooy xalifa baatinu Baay, Seydi Aliou Seydi xalifa zahiru Baay. Su ko defee nag mu des xalifa xaqiiqa bi nga xam ne moom la Ibou Diouf di junj sa gànnaar atam juma biddi ba ca fekkoon mu ngay daana London pays Angleterre ba gëm leen Seydi Ibrahim fàq na laat sànni biir gànnaar. Su ko defee mu taxaw taxawaayu Uways ci yonent, mu taxaw taxawaayu Uwaysul Qarnayni ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee nag mu am xalifa zahir fii muy xilaafatu xalfu, am xalifa xaqiqiya fële muy xilaafatul xalaf. Fekk amoon na ci dundam xalifa baatin, am ay xulafaa, mooy muqaddam yi nga xam ne ñoo ko wër, lahu nuwaab wa xulafaa wa mazaayir. Waaye xalifa baatina mooy nekk xalifatul akbar. Moo tax Misri mooy xalifatul akbar, Aliou Harazim mooy xalifatul akbar, Hamza mooy xalifatul akbar. Ibu Diouf junju xalifa xaqiiqa ba pare junjaat xalifa baatin, mooy baa mu garde Fuuta muy conaaru na saw. Moom it bi mu ñëwee moom moo taxaw taxawaayu Misri Hamza ci xadara Cheikh bi, moo tax moo njëkk dee, dee na bu yàgg. Kon su ko defee mbir mi nii lay demee. Kon lii mooy mbiri xilaafa yi nii lay doxee. Léegi nag kon su ko defee maa ngi woon ci garab, kon lañ fa gajjee mooy jebbi. Kon nag ñu gajjee Cheikh ci Baay, Baay ne alhamdulilahi bi ami kaana surtout ilaahin. Xam nga Baay muraad la. Léegi nag buñ gajjee muraad ci moom, muraad bi kan mooy Cheikh. Taraani muraadan laa murida, du loolu la Baay wax. Léegi nag mu ne alhamdulilahi bi ami kaana surtout ilaahin muraad yi, muraad yi kaana. Kon nag su ko defee garab gi am na koo xam ne mën na cee nekk bànqaas, am na koo xam ne mën na cee nekk bant, am na koo xam ne mën na cee nekk xob ba dee. Waaye nag buñ daggee benn bant samp ko mu nekkaat garab, garab googu am na ay bànqaas, am na ay xob, am na lépp lu garab gi am. Moo tax xalifa xaqiiqa day am ay asaab, dañ koy weddi comme lu ñu weddee comme uut. Yaa ngi nit ñi duñ tëb rek jaayanteeg moom. Bu dee loolu rek, loolu xalifa zaahir la, xalifa askan la. Mais ki nga xam ne mooy xalifa baatin bi dañ koy xeex, ay mbokkam dañ koy xeex, ñi mbokkoon kuñ doon ña ko gëmoon dañ koy xeex, dañ ko génnee mu gàddaay indi dégg-dégg bu bees. Dafa am ay saxaaba comme nu Baay amee saxaaba, dafay defare comme nu Baay defee defaree. Mais bu dee xalifa zaahir nag moom du am asaab, duñ ko génne, duñ ko xeex. Balaa muy nekk xalifa bi sax nit ñi nangul nañ ko di xaar magam bu génnee àddina ñu jaayanteeg moom. Kooku nag bokk loolu xalifa kër la, bokkut ak xalifaab Yàlla. Kon su ko defee mbir mi noonu la demee. Moo tax Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu, Hasan Daymaani laaj na ko ne ko ndax xaqiiqa ñeenteel dafay am martaba bu ñu wàcc, xalil xaqiiqatu rabia la martabatun tatanasalu fiha? Bàyyi ne naam, laha masharun fi kulli zaman. Am na mësër moom xaqiiqa rabia, xaqiiqa rabia mooy Cheikh Ibrahim. Mu ne am na mësër ci jamono bu nekk. Dégg nga, ak xaraabe mooy bàyyi. Bàyyi na mu ne ko ndax am na martaba boo xam ne dafay wàcc moom xaqiqa ba? Bàyyi na ko waaw, am na martaba, am na mësër, te mësër mooy saayibul martaba.
Yaa ngi dégg? Mësër boobu nekk mooy nekk mësëram ci zaman bu ne. Wa ana aqulu zalika dillu cheikh. Man Baye maa ngi wax ne aqulu mooy maa ngi wax. Dégg nga? Xultu mooy wax naa, aqulu mooy maa ngi wax. Dégg nga? Dégg naa benn waaye di wax ne maa ngi ko tuddee wala maa ngi koy ooyee. Kon Baye lii la ko tuddee, lii la koy Baye waxut maa ngi koy tuddee, maa ngi koy tuddee firiwul aqulu, firiwul maa ngi koy tuddee. Aqulu moom ñu xam nañ ko. Yaa ngi dégg? Waxut usammihi mooy maa ngi koy tuddee. Dégg nga? Wax maa ngi koy adoowu, maa ngi koy ooyee, n'est-ce pas? Waaye aqulu bokkutoo wax naa. Aqulu mooy maa ngi wax ne zalika kooku zillu seyxi mooy takk ndeeru sëriñ bi. Dégg naa ko muy wax ne ko ba tur yu bëri am na, waaye bàyyi bii la ko tuddee. Déedéet, tur yu bëri am na. Fa yajwaal mu asafa ilaa man wa kaamilu asri. Yaa ngi dégg? Loolu ci turam yi la, waaye turu jëmmam la, turu maqaamaam ki mat ci jamono. Yaa ngi dégg wax bi de? Am na neneen noom tudd, waaye mooy kaamil, mooy saahibul waxtu, mooy nangam, mooy nangam, mooy nangam. Kon bàyyi waxul maa ngi koy ooyee, bàyyi waxul maa ngi koy tuddee, bàyyi waxul maa ngi koy def ne maa ngi wax ne kooku zalika kooku zillu cheikh mooy takk ndeeru sëriñ bi. Léegi nag ban sëriñ mooy àq turaabiya bi dafay am takk ndeer, te àq turaabiya mooy bàyyi, te bàyyi sëriñ la. Léegi nag su ko defee xaqiqa bi day am zillu. Léegi nag zillu mooy lan? Zillu mooy takk ndeer. Léegi ndax takk ndeeru yaramu zahir bi lañ wax wala takk ndeeru xaqiqa bi lañ wax? Bu dee yaramu zahir bi, ndax boobu lañ wax wala xaqiqa bi lañ wax? Léegi nag su ko defee am na koo xam ne foog na ne baatu zillu ñu ngi ko soog a wax, fekk baatu zillu yàgg na fi. Boo demee siru akbar, Cheikh Ibrahim bi mu wax ne xadratu ñetteel, xadra ñetteel dafay def tanasulu ci xadratu rabia wa hiya adamul arwaax. Xadra ñetteel mooy xadra ak Cheikh Tidiane, dafay def wàcc, dafay def tanasul ci ak rabia. Ak rabia nag mu ne moom la Cheikh Tidiane di junjee ci Aliou Harazim ba muy wax ne maa xalaqtu shay'an wa minni bi man seeti Aboubacar. Wax yu garaaw nekk ko, parce que Cheikh Tidiane def ne Aliou Harazim moo ngi mel ni wàccuwaay Aboubacar ci man, te Aboubacar gannaaw yonentu la nekk xale, Aliou Harazim dee. Kon lii lan la? Dégg nga wax bi de? Kon lii lan la? Léegi xaqatu rabia, dégg nga, gannaaw xaq ñetteel lay taxaw, te Aliou Harazim ci biir mësaru xaqatu xaq salisa ca la feeñ. Kon lii lan la? Te Cheikh Tidiane nee na xalifaam la. Kon su ko defee nag Cheikh Tidiane ne kenn du am dara lu ci intermédiaire Aliou Harazim. Kon su ko defee bàyyi ne du waru mukk beneen góor uutu Cheikh Tidiane bu mooy Aliou Harazim. Kon xanaa daa weddi xalifa xilaaf gi Cheikh Tidiane wax ci Aliou Harazim, weddiwu ko de, waaye Cheikh Tidiane daa junjee ci Aliou Harazim xalifa xaqiiqi bi, ndax ku am xalifa baatin di nga am xalifa, di nga am xalifa xaqiiqa. Foofu la bàyyi di génnee. Léegi nag kon moo tax moom mënta ñàkk mu utal keneen ku dul waa ji di Aliou Harazim, ndax génnaa dina avant moom. Te Aliou Harazim kon mooy xalifa baatin. Kon nag xalifa, kon ñu ngi ci junjaate beneen xalifa. Kon Cheikh Tidiane dañ koy utu, ut nañ ko ci baatin, ut nañ ko zaahira, keneen da koy utu ci xaqiiqa. Léegi nag kon su ko defee mu ne faqatu haada rajul. Yaa ngi dégg? Kon du waru keneen utu ko ku dul Aliou Harazim. Foofu am déggal. Kon foofu dégg-dégg la laaj. Léegi nag dëgg-dëgg góor gii nag nga xam ne muy uutu Cheikh Tidiane ku mooy Aliou Harazim, annaha xaqiqaam, dëgg-dëggam xaqiqaam fa anna zillu cheikh. Kon ba zillu cheikh wax nañ ko feneen. Yaa ngi dégg, ci diggante xaq ñetteel ak xaq ñeenteel. Anna zillu cheikh moom mooy takk ndeeru sëriñ bii di Cheikh Tidiane. Takk ndeeru sëriñ bii di Cheikh Tidiane nag mooy Baye. Dégg nga wax bi de? Te Baye nekku xalifa baatin, nekku xalifa zaahiru Cheikh Tidiane, xalifa xaqiiqiya bi la nekk. Yaa ngi dégg? Baye mii nag mooy mësëru Cheikh Tidiane ci zaman bu nekk. Baat ne tukki tasaahuru Baye mooy Cheikh Tidiane. Baye mooy mësëru Cheikh Tidiane. Baat ne tukki moo tax le anna mësëru faydal xaatimi fiihaa rijaalun zawqum kal xaatimi. Kon Baye mooy mësëru Cheikh Tidiane baat ne tukki. Cheikh Tidiane mooy mësëru yontu baat ne tukki. Yontu mooy mësëru Yàlla baat ne tukki. Loolu beneen programme la, bokkut ak masaayir boobu, leneen la, dañ koy nëbb. Léegi nag kon su ko defee nag, léegi nag ku ñëw gannaaw Baye day nekk mësëru Baye Ñas baat na tukki. Léegi nag su ko defee xaqiqam waa ji kii xaqiqaam mooy zillu cheikh. Kon ban cheikh lay wax? Nekk cheikhu zahir bi mooy cheikh ca xaqiqa ca adara ñetteel ba. Léegi nag cheikh dañ koy tuddee Baye, cheikh dañ koy tuddee Cheikh Tidiane, cheikh dañ koy tuddee yonent.
Nga ne ma fu ko fuñ ko wax, may ne déglul Misri. Fa qalbi Abdullahi wal jismu cheikhu wa ruuhi cheikhu cheikh. Kon cheikhu cheikh, yonent bi cheikhu la, Cheikh Tijaan cheikhu la, Baay cheikhu la. Yonent bi cheikhu la, Cheikh Tijaan cheikhu la, Baay cheikhu la. Léegi nag Misri ne taxaqaqtu anna cheikha, man dëggal naa man Misri ne Cheikh Baye Niass zillun wa xaatimun li Ahmada, mooy zillu Cheikh Tidiane, xaqiqa Cheikh Tidiane, te mooy ki nga xam ne mooy xaatim kan li Ahmada ñeel Ahmad, muy Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane bi nga xam ne zillul Moustapha. Kon yonent bi xaqiqaam dafay am zillu, mooy xaqiqa ba ca topp ba ca génnee. Léegi nag kon su ko defee zillu du fii lañ ko war a tuddee, mu naan kon dañoo waroon tuddee bàyyi xalifa baay bi zillu. Déedéet, bàyyi lu tax tuddee ko zillu? Yow ooyee wuñ ko zillu moom. Yow Cheikh Tidiane lu tax ooyee wuñ ko zillu moom? Dégg nga, kon su ko defee zillu du tur bi, dégg nga, mooy takk ndeer bi, firil baat bi rek mooy takk ndeer bi. Waana aqulu, maa ngi wax ne zalika kooku ku góor kooku mëseer boobu, dégg nga, xaqiqa mooy zillu Cheikh. Moo tax ki taxaw ci kanam baay dafay am xadara naasu, xadara naasu xadara fàqi la, mooy zillu xadara malakut. Dégg nga, kon su ko defee kooku mooy zillu Cheikh. Moo tax yonent bi Seexu Tiyaan mooy zilloom, Seexu Tiyaan Baay Ñas mooy zilloom, Baay Ñas Seexul Xayri mooy zilloom. Léegi nag takk ndeer dafa am ñaar, ma ñu leeral ko mu jeex. Takk ndeer dafa am ñaar. Sa jëmm ji daa am takk ndeer, booy dox da ngay gis takk ndeer bi ci bëccëg. Waaye nag dafa am lu ñu leneen lu ñuy wax takk ndeer, lu mooy takk ndeeru yaram, mooy sa doom da nga naan sama takk ndeer la. Dégg nga wax bi? Kon takk ndeer bi nga xamee ne, dégg nga, takk ndeer rek duñ ko palper, du lu ñuy làmbu daj. Ak takk ndeer bi nga xamee ne daa am takk ndeer, muy sa doom daa am takk ndeer comme ni ko sa yaram amee, waaye takk ndeer la ci yow. Kon su ko defee péeb yenentu, péeb Seexu Tijaan takk ndeer la ci moom, waaye du takk ndeer la takk ndeer bi nga xam ci zaahir. Takk ndeer bi ko misaal mooy doom ci bàyyi. Pays Seexu Tijaan yi dafay nekk takk ndeer ci pays yenentu, pays Baay Ñas nekk takk ndeer ci pays Seexu Tijaan, pays Seexul Xayri nekk takk ndeer ci pays Baay. Takk ndeer bii nag la ñuy wax. Bu doon takk ndeeru yaram, bu waa ji génne àddina day génne àddina. Yaa ngi dégg? Bu doon xalifa baatin mooy nekk takk ndeer bi, xalifa baatin bu génnee àddina rek nit ki day ñàkk takk ndeer. Kon il faut que ñu am fatu, ñu am mëdët, ñu ànd ak kaamil. Yaa ngi dégg? Moo tax kaamil bi nga xam ne mooy Mawlana Cheikhul Xayri, boo gëmee keneen ku dul moom ne kaamil, da ngay gis ne ka nga gëm wootu, da ngay gëm ne ka nga gëm widdu. Yaa ngi dégg? Da ngay gis ne ka nga gëm daa xaar magam dee. Yaa ngi dégg wax bi? Da nga gëm gis ne ka nga gëm balaa muy oote sax nit ñi nangul nañ, te loolu amul ci biir nubootu, dégg nga, amul ci biir wilaayatu, amul ci biir ba dina tàmbale ba léegi. Xalifa yàlla buy oote dañ koy bañal, ñii dañuy weddi, ñii di bañ. Waaye xalifa bi nga xamee ne moom balaa muy nekk magam di génnaat wala papaam sax nit ñi nangul nañ ko loolu. Loolu du xilaafa bi yàlla, xilaafa famille la. Nit ki di warta nax boppam. Waaye nag xalifa bi nga xam ne xalifa yàlla la, même boo ko jiiñee, yaa ngi dégg wax bi ne, dégg nga, xabtal du tax doomi lëg mat, maanaam xabtal ko du tax mu oote. Moom benn ootewul, nit ñi wedduñ ko, indiw dégg-déggu bees. Yaa ngi dégg wax bi ne lan lay organiser mooy njaboot gi ak taalibe yi, bu ñëwee nu ñuy ziyaara, nu ñuy nekkee. Nga ne yow da nga ko bëgg a gëm ne mooy xalifa, amul problème, gëmal. Waaye du tere nag xalifa yàlla moom, xalifa yàlla moom am na, mu ngay dox rëla, mu ngi am asaab comme ni ko Baye amee, mu ngi am banqaas, mu ngi am ay xob, mu ngi am ay meññeent, mu ngi am nangam. Kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Mbir mi teguwul ci xel, mbir mi teguwul ci bakkan, mbir mu teguwul ci askan, mbir mi yàllaa ko moom. Te it doon doom doon bàyyam ci xutbaaniyatu ma nga jeexee ca nubuut. Loolu Baye wax na ko ca tafsir ba ca sootu Mariam. Yaa ngi dégg? Nafal wiraasa bil intisaab. Moo tax xalifa yàlla bu fi jógee, ka koy doon du nekk doomam, jàmbur lay ne. Yaa ngi dégg wax bi ne lay tax mu donn ko muy doomam, mu ngi koy donnoo ci ak taalibe, waaye du ko donnoo ci ak doom. Waaye nag bu fekkee ne kenn du ko donn lu taalibe bu dëggu, léegi nag taalibe ba gën a dëggu mooy donn. Bu taalibe yëpp dëggoo, ka gën a dëggu mooy donn. Yaa ngi dégg? Ka gën a dëggu nag, bàyyi moo ko ishaara, surtout ilaahin muraad yi mooy muraad bi, du nekk murid. Ka de muraad, murid, muraad. Bàyyi muridu Seexu Tijaan la, waaye mooy muraadam. Dégg nga wax bi de? Cheikh muridu Baay la, waaye mooy muraadam. Moo tax Baay ne surtout ilaahin muraadi. Cheikh bi mu ñëwee nekk muridu Baay, nekk muraadu Baay, léegi gis nga li mu wax ne wal muridul asdaq.
Taalibe bi nga xam ne moo gën a dëgg. Kon bu fekkee ñu ñëpp a dëggu, ko gën a dëggu mooy doon, waaye doon bi moom dina am. Léegi nag Baye Niass dafa am affaire bu garaaw bu mu wax. Dafay bind Sukayri ju leetar, fekk jamono yooyu, dégg nga, mu ngi am problème di jaxasoo waa kër baayam, di jaxasoo ay magam, ñu naan nanguwul xilaafa kër baayam gi, dafay oote leen nangama nangam. Sukayri ju di ko waxtaanal, di ko jubal ak nangama nangam. Baay dafa tontu Sukayri ju ne ko: man ana uridul wiraasa laa uridul xilaaf, man wiraasa laa bëgg donn, bëgguma xilaaf. Ah, xanaa de bàyyi du xilaafa. Mu ne man wiraasa laa bëgg donn, waaye bëgguma xilaaf, donte kenn toppul ma, donte taalibe yi kenn xamul ma, wiraasa laa bëgg, bëgguma xilaaf. Maa ngi dégg benn bés Oustaz Barham Diop di ko wax ne ko ba ne bàyyi fii daa tàqale wiraasa ak xilaaf. Oustaz Barham Diop, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem. Su ko defee ne loolu lan la? Mooy dama bëgg wiraasa waaye bëgguma xilaafa. Mooy dama bëgg xilaafatul xalaf waaye bëgguma xilaafatul xalf. Moo tax feneen muy wax ne, dégg nga, muraadi an anaala xilaafa ala wafqi ma ahwa bi jaay Muhammad. Sama na mu ne mooy ma am xilaafa. Kon xam nga wax bee day utee wax bi. Kon xilaafa dafa am ñaar: xilaafataan, xilaafatul xalaf ak xilaafatul xalf. Xilaafatul xalfu, yaa ngi dégg, moom la Baye wax ne bëggul ko, mooy baayam dee mu doon wala magam dee mu uutu. Moom li mu bëgg mooy xilaafatul xalaf. Moo tax mooy tilkal xilaafa laa xalfiya warisat bal xalafiya jaa anna min al ahadiya. Xilaafa googu nag la Baye wax ne muraadi an anaala xilaafa. Xilaafa googu ku ko am da ngay doon yonent bi. Xilaafa yéen ku ko am da ngay uutu sa baay si njabootam rek ci àddina gi yooyu. Waaye xilaafa gi ko xam da ngay uutu Yàlla ci diine ji, uutu ko uutu woon Yàlla ci diine ji. Kon su ko defee bu ma ko amee nag, aqdi li kulli awliyaay muraadoom wala yëpp li ñuy ut ci Yàlla ma jox leen. Bokk te xilaaf ba xam ne xilaafa askan la, nga xam da ngay gérer famille bi, gérer dëkk bi, gérer ziyaare yi, gérer conférence, gérer gàmmu yi, dégg nga, di bu ñuy waxtaan di diisoo, dégg nga, yow yaay signé gu mujj nga, yow yaay tëj affaire bi, yow la ñuy déglu, yaay kilifa bi. Kooku mooy xilaafa nasabi, mooy xilaafa zaay, mooy xilaafa askan. Xilaafa boobu it wér na, ndax fii ku fi génn àddina sa kër baay, say doom ñooy uti seen baay. Yaa ngi dégg wax bi de? Waaye nag bu dee xilaafa bi nga xam ne mooy xilaafa Yàlla ci yenentu, danaan jur doom mu nekk yenentu, waaye loolu ci yenentu yi la yem. Gannaaw bi yenentu ñëwee léegi moom xalifa Yàlla moom doomam du ko doon. Moo tax bàyyi ne bi kasbin yakunu irsu inda nabina. Boo demee ca tafsir ba suratu Mariam, mu ne yenentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna maasu anbiyaa laa nuuras ma tarakna sadaqa. Yaa ngi dégg? Moo tax yenentu yi seeni njaboot duñ doon seen alal, waaye danañ doon seen maqaam. Wala yi nag seen njaboot dañ doon seen alal, waaye duñ doon seen maqaam. Nii la mbir mi demee. Moo tax mu ne saxal na wiraasa ci fàggu, waaye dàq na ko ci askan. Yaa ngi dégg wax bi de? Su fekkoon wiraas ci askan la, bàyyi du doon Cheikh Tidiane. Te pourtant bi bàyyi dund Fass am na xalifa général de Tidiane, uuf Tidiane yëpp, bàyyi nekk ci ronam. Kon xalifa Yàlla day nekk ci ron xalifa xali ki mu uutu moom. Da participer sa addiya yi, da participer si yëpp. Du dëgg? Moo tax bàyyi ne woon ci mu ngi ci xilaafa googu, te moom xalifa Cheikh Tidiane la, te kee xalifa Cheikh Tidiane la. Waaye kii daa utu Cheikh Tidiane ci Yàlla ak àddina, kee utu Cheikh Tidiane ci àddina. Juñu nag doy na borom xel. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Kii nag ki nga xam ne mooy uutu sëriñ bi ci aska àddina bi, di fam sàmm famille bi, sàmm njaboot gi, sàmm yëpp, comme ni ko Baye waxee Seydi Aliou Cissé, dégg nga, wala du baari, dégg nga, Seydi Aliou Cissé fo yaran yaali mooy sàmm njaboot gi, wa awlaad yi mooy sàmm doom yi, o seex awlaad yi wa asaabi wa xalifati baxdalaay fii. Nga xam ne kon moom li ñu wax ci xilaafa xalaf bi yëpp da ngay gis ne xalfu yëpp da ngay gis ne feeñ na ci moom. Moo tax mooy tiim taale Baye yëpp nekk seen kilif. Dégg nga wax bi de? Sàmm njaboot, sàmm nag fi riayati ahli wal awlaadi wal atbaay, mooy moo rôle boobu moo koy def. Su fi jógee ka ko topp, ka sa topp noonu, ka sa topp noonu, ka sa topp noonu. Xale xilaafa boobu nag borom kenn du ko génnee mu gàddaay. Bu doon nag xalifa Yàlla la nag, faaw ay doomi baayam ak ay mbokkam xeex ko, ak ñi gëmoon sëriñ bi xeex ko ba mu génn. Parce que lu tax mooy pour boot bukki, waaw, pour téye mëdët faaw nag léegi, dégg nga, lam yaatee ahad bi misi ma bi la osé fi xam li nga indi ku indi ku lu mel ni moom dañ lay lor ba nga génn.
Yaa ngi dégg wax bi de? Da nga da nga dañ la inna ashadul balaa balaa anbiya sumal amsal fal amsal. Faaw nga daj ci nattu yi, faaw xeex ñu xeexee yenentu yi, ay mbokkam, say mbokk xeexal. Loolu mooy xilaaf gi nga xam ne mooy xilaafa Yàlla. Yaa ngi dégg? Kooku mooy xilaafatul xalaf. Moom la bàyyi doon ne ci Abdoulaye Daaj, moom la Cheikh doon ne Cheikh Ibrahim. Lii nag ngënee la. Wa annal fadla bi yadillahi yutiihi man yasha. Ngëneel ci loxo Yàlla nekk, Yàlla moo koy jox ko neex. Moo tax ku añaanul rek doo am problème, mais ku xam da nga añaan, añaan moom day lekk jëf ju baax comme nu safara di lekkee mat. Kon garab lañ fa gajjee mooy jebbi. Bu leen dof te réer. Ku donn yenentu moo de suñ baay Seydi Barham, ku donn yenentu moo de suñ baay Seydi Barham. Kon ci tënk mënoon nañ ko gën a yaatal, waaye jotaay bi dafay gën a yàgg. Ñu ngi sant Yàlla di ndokkeel jàmm Yàlla yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
ودعته والدمع يجري صبابة على حين لا يجدي بكاء الفتى جدوى. ودعته عنده شهادة حق أرفض الشرك والأهواء، فأشهد أن الله لا رب غيره وطه إمام المصطفى سنا.